Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na sama mbiri bopp ak fa ma jëm ak seen mbiri bopp ak fa ma leen jëme lépp ni sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere. Sama mbiri bopp ak fa ma jëm ak seen mbiri bopp ak fa ma leen jëme lépp ni sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere. Siiw na lool moom nettali bii. Kazafta lii kasfan yurini man biham wa zuntani anil ahaadi wal tuham alamtani al xayba xatta sirtu muntabaha antal alimu la si alamta yàllaahu. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci topp ko, ci topp ak tànnam ci ñun waxtu wu nekk. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale itam ak sopp ko ak yaakaar ko. Mbooloo mi mas nañoo bari lool ci kërug Daaru Marnaan, ñëw di leen yëgle ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Mu wax ne nee leen ku ci bëgg ab xaalis na dem ci buur yi ñoo amub xaalis, ku ci bëgg àjjana na dem jaamu ji Yàlla subhaanahu wa taala, ku ci bëggut lu dul Yàlla fu mu fi man di nekk na ñëw ñu dem. Sëriñ bi keroog loolu la leen tontu. Sëriñ bi du nax kenn, waaye itam kenn mënu koo nax. Mboolem murit yi li ñuy bari bari bari, ku ci nekk xam na la ko tax a jóg, xam na itam na mu koy jariñ ak na muy jariñoo ci moom. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ku ñëw ci moom nag wax ko la nga bëgg, dana la tegtal yoon wa ngay jaar ba am ko. Boo ko defee faaw nga am la nga bëgg, boo ko deful itam du tee muy ànd ak yow ci sa bëgg li fi ak wuutewut ak bëggug Yàlla subhaanahu wa taala. Fulkul masxuun moom téere boobu Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo da ko fonkoon lool. Mas naa wax Abdul Xaadir ne ko yow mi dàq ñépp ab néeg, takkalal fulku ab néeg. Daa di wax Seex Fat Takk Jóob, yow mi dàq ñépp ab lal, wutal ko ab lal. Daa di wax ku ñuy wax Majji, wutal ko gaal, yow mi dàq ñépp gaal. Daa di wax ku ñuy wax Saaxoor, wutal ko kër, yow mi dàq ñépp kër. Daa di wax ku ñuy wax Madu Géey Jaafira, wutal ko jaafira, yow mi dàq ñépp jaafira. Ba lépp noppee, sëriñ bi teg fulkul masxuun ca kaw lal ba, daa di toog ci suuf. Sëriñ bi jëfinam, maanaam jëfinam wii li mu ñuy leeral mooy li mu wax ci ay mbindam. Li mu wax ci ay mbindam moom mooy li nga xamee ne moom la ñuy leeral fii. Ay jëmm lañu. Boo gisee maanaam fulkul masxuun, maanaam mbindi sëriñ bi ay jëmm lañu. Boo gisee fulkul masxuun Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo fonk ko, mooy nee na xare yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am bu ci desoon boo xam ne moo ko mottali moom téere boobu di fulkul masxuun. Mel na ne li tee kéefar not ci kaw suuf sii mooy fulkul masxuun di téere boobu. Kon war na bépp murit mu am ko te di ko wormaal. Su ko defee nag wàllu jàng ko nag, suñu xallaa ji mooy wax nee na man li ma ciy wax mooy la Sëriñ Saalihu daan wax radiyallahu taala anhu. Loolu mooy ku ko man del jàng ci xasida yi nga xamee ne sëriñ bi da koo def ngir sant Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw xare boobu. Sëriñ bi xaadalahu la mataloo nee na alxurufu suruuf, xarafu ci nekk la nga ca namm ba nga koy bind moo cay nekk, ak nu mu mën a mel nag ak ci lu mu mën a jëm, ndax innamal a'malu binniyaat, loolu xadis la. Sëriñ bi nag bi muy bind xasida googu di fulkul masxuun, bi muy bind xasida yooyu ci géej gi ak nammeelam mooy xeex ak kéefër ba mu daanu, xeex ak kéefër ba mu daanu ak yéefar yi. Loolu itam ba mu ko nammee di ko def sax ca dàkk, mujj na suñ borom subhanahu wa taala fekk ko ca loola ba natal ko kéefër ak mboolem yéefar yi, ba may ko sax ne ko boo bayiwul mbind yii yéefar yépp danañu faatu ci kanamam. Loolu suñu borom may na ko mu daal di leen jéggal moom Seexul Xadiim. Moo tax law annani lam atrukul kitaaba mujahidan biha sawil itaaba. Kon loolu sëriñ bi wax nag in lam yatuubu ila llahi alqafaar lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin mulikil gannaasi. Loolu itam sëriñ bi wax na ko.
Su ko defee nag, ndegam sëriñ bi loolu mu doon, loolu moo nekkoon pas-pasam ba mu koy bind, yaakaar naa kon ku koy jàng itam du ñàkk luy xewaat ci yooyu. Moo tax li ñu yaakaar ne moo gën ci am murid daal mooy sant la sëriñ bi boroomam ci xasiday sant yi. Tubtu lahu min xayri sukrin alana wa xaadani min taala walana fa lii hab sukuran saamu kosin ma al buri aqulu wa qasdi sukra fi duuri azmuna habli dawaama sukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. Loolu itam ci mbindi sëriñ bi la, kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na yar mënta ñàkk, yar mënta ñàkk. Ku ci am koo war a yar te yaroo ko, joxe woo ko fu ñu ko yare, àdduna dana ko yar. Bu ko àdduna yarut, bàmmeel yar ko, te ku bàmmeel yar dana yar. Kon yar mënta ñàkk. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu nee na li ko dale ci bis bii ba ba àdduna di tukki, lépp lu ngeen gis ci samay mbir, lu mu rëy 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 ba tax ngeen di ko yéem, lu ko ëpp nga ca kanam ba ba àddunay tukki. Lépp lu ñu gis rek di ko yéem, sëriñ bi nee na lu ko ëpp ma nga ca kanam ba keroog àdduna di tukki. Loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala defal. Wala azalu zat diya dimi wala azalu sas diya diminka. Sëriñ bi leeral na lu bari te ay xasidaam ne li des ci àdduna lépp moo ko moom, te it ay mbiram waxtu nekk day yokk ci tànnug Yàlla subhanahu wa taala. Nee na itam li mu gën a bëgg ci ay murit mooy muy bañ a soppiku ngir xéewal yi, di fexe sax ci ak bëggam, nga xam ne yaay soppi xéewal yi waaye xéewal yi duñ la soppi. Wala yaxul ma xastuhu min an niam tanfadu baynaka wa bayna al man'am. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laxmataloo nee na ñaar ñoo xam ne mësuñoo gisante, mësuñoo xamante, seeni kilifa xam ne war nañoo ànd cib sëy, daldi leen boole ngir ñu sëy. Bu ñu nangoo de, doom ju ca juddoo lu mu bëgg am ko. Ñaar ñoo xam ne itam dañoo xamante, gisante, bëgganteel seen bopp, waaye jaar nañu ko ci yoon, waxtaak seeni kilifa, kilifa defar seen diggante ngir ñu sëy. Nee na doom ju ca juddu dey lu mu wut itam moom itam dana ko am. Waaye ñaar ñoo xam ne nag seenub diggante, maanaam seenub duggante ak seenub diggante daa mel ne rey mu dee, reyul mu dee, wal iyaasu billahi. Xëy na bi mujj li tax waxu ci dara day bañ a wax leneen, waaye loolu mooy ñaar ñi nga xam ne ku leen maye ñu sëy, ku leen mayewul ñu sëy, boobu mooy wal iyaasu billah. Su ko defee nag ci lii lañuy xam ne am na doom yoo xam ne seeni waajur ñoo leen tooñ, te sax loolu yi mooy li ëpp ci jamonoy tey, ndax léegi kenn yëratut lu waay bëgg da ciy daal di jëm, du xool war na wala warul, du ci sàmm itam yenn teggin. Lu mel nii nag bu amee te day yokk rek, li ci musle mooy ànd ak Yàlla subhanahu wa taala te koy ñaan ak mucc waxtu nekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matalahu. Rabbana hab min aswajina wa suryatina qurrata ayunin waj'alna min muttaqina imaman. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matalahu këram dawul nangu dara taq, muy këriñ muy leneen, te fuñ seetal itam day digle ñu jàng fa ay kaamil yu bëree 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 bëri moom Cheikhul Xadim. Sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matalahu waxoon na ko li mu bëggoon, maanaam li mu ko bëggoon wax lépp waxoon na ko lu jiitu 5 weer ci ak làqoom moom sëriñ bi. Bis ba mu ko ci mujjee wax dara sax nee na ko tey jii laa la ci mujj a wax dara. Kayit wa ñu fekk fi moom bi mu làqoo, maam Cerno radiallahu taala anhu la waxoon ku ko njëkk a gis na ko teg ci loxol Cerno. Kayit wa nag la ca nekk wax nañ ni ëpput ñetti baat. Mel na ne maam Cerno ak Sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhuma seeni mbir nuroo na lool ci nëbbu ay mbóot ak mën a yenu lu diis te kenn du ko xam. Xëy na loolu tax sëriñ bi di leen wax lu bari loo xam ne ñeneen ñi sax duñ ko xam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa bindul ab kaamil ci benn bis, ba ñu ko ko joxee mu ne xanaa de lii ba àdduna sosoo ba tey maa ko fi mas a am. Ñu ne ko waaw waaw, mu ne leen dama amu pay rek. Bu ñu seetloo danañu xam ne sëriñ bi léppam ci alxuraan la ko jëmale.
Li ko suñ borom may itam ci alquran, lu waay gàtt gàtt xel xam ne mësu koo may kenn te dootu ko may kenn. Ba tey war nañoo xam ne bind alquran mooy liggéey bi gën a màgg ci ab murit. Bu ko mënee di bind alquran ak xasida yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ginnaaw jàng leen, mel na ni itam mënees na cee amee lépp looy wut lu baax ci àdduna ak ëllëg, ci kaw taqoo ko ak di ko sellal. Kon ni nga foofu la ñuy taxawee, xam naa ne ba suba ak jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu mbokk yëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te fayal ñu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm, insha allahu taala.